Dañuy rendre hommage jàmbaar koo xam ne jigéen la di député. Man moom laa tuddee député de peuple, ndax sëñ daara yëpp sant nañ ko, doomu daara yëpp gërëm nañ ko, ndax mi ngi nii muy soxna madame Ngouda Diène, di député Yewwi Askan Wi nekk fii ci Médina. Macha Allah, boo gisee bu ministre de l'éducation di ñëw wala ministre bi nga xam
Surtout Aram Diène la wala? Dégg naa loolu de, xaw ma nag.
Surtout Aram Diène, waaw, mën na nekk.
Dama ko dégg rek.
Doomu daara la. Boo déggee ni muy jànge alquran, nga xam ne alquran ji fortaatuwu ko. Daf koo jàng dëggantaan. Ba pare di défendre daara. Daara dafa manqué woon loolu Assemblée nationale. Kon moom soxna Ngouda, tabaarakallaahu, bu ñëwee di défendre daara, di indi projet daara, di ko teg ci table bi, ñëpp di ko dégg ba foo dem ñëpp a ngi koy félicité. Vraiment ñun.
Moo ñu gënal jàkkaarloo ay góor naan leen jongoma.
Wallahi, wallahi.
Waaw, ana góor ak jongoma.
Wallahi dëgg la, wallahi. Kon boog madame, vraiment ñi ngi lay tàccu, ah, di la félicité, di la ñaanal Yàlla liggéey bi Yàlla na nga ci am ndam. En tout cas na nga xam ne mboolem kuy liggéeyal alxuraan, mboolem kuy doomu daara, kontaan na ci kii professeur Mame Ousmane Ndiaye.
Waaw, soxna si moom ku ma neex la, wax dëgg fi Yàlla. Xëy na nag xawma ko personnellement. Maa ngi dégg ñu ne surtout Adja Aram Diène la. Xaw na wóoru ma nag ndax. Mais bu dee loolu la moom, c'est normal parce que ci diine ak daara la yaroo. Mais nit sax yaroo na si diine ak daara, wëlbati ku nekk noonu daara.
Dëgg la, dëgg la.
Bëri na ci réew.
Wallaahi.
Mais soxna si ñu ngi koy encouragé bu baax a baax, di ko félicité. Vraiment di ko ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla jàppale baax a baax.
Kon daal soxna Ngouda Diène.
Waaw.
Bravo.
Waaw.
Léegi nag daje bi nga xam ne président Macky Sall war na koo dajeek doomi daara yi, sëñ daara yeeg ñi nga xam ñoo yëngu ci wàllu daara ak borom xam-xam yi, noo ko gisee?
Waaw, première bi mooy, xam nga daara, boo delloo ci histoire Sénégal, dafa mas a nekk victime ci kanamu ku ko mas a jiite. Avant ñi am indépendance ba ci indépendance ba léegi. Avant ñi am indépendance, daara Xaali Amar Fall, tubaab yi lakk nañ ko, taal ko. Mouhamed Lamine kii Daraame la xaw ma Lamine Sarr. Mouhamed Lamine bindal na ma téere, téere mooy kii. Maam yi ñoom Fata Sarr la ak Mata Sarr yi.
Wallaay, wallaay, ndeysaan.
Te daara lañ ko fekk ren.
Gis nga ay jàmbaari daara lañ moo tax.
Moom ci daaraam lañ ko fekk, rey ko, rendi ko. Rendi ay taalibam ci kanamam. Waaw. Nee naa la crime contre l'humanité bi ñu def fii ci Sénégal ci daara, mosuñu koo def ci àdduna. Dugg ci benn sëriñ daara rey. Moo tax boo xoolee daara yu njëkk yi, da nga gis daara enclavé.
Dëgg la.
Comme lu mel ni boo demee ay Sine Maxtaar, day nekk sa àll ba. Xam nga lu ko waraloon? Mooy dañ daan daw tubaab yi. Te route nationale, xam nga boo fa route nationale dañ koy wàcc dugg foo xam te mën nañ faa jàng nit ki ba yar ko. Oto du fa jaar, tubaab du fa mas a xand. Kon dañu mas a nekk victime. Bi ñu ñëwee ba am indépendance it, daara nekkaat victime ci gouvernement wu Sénégal. Budget bi mësuñu see bokk. Aide sax daawuñu ko am. Ñu ngi ko commencé am bi ko Iba Der commencé kaas, de ko ne defe naa nekkoon na ministre xaw ma enseignement xaw ma lan daal, ba Iba Der kaasoon ko. Ban defal ko aide. Aide mooy dañ lay may rek di la sarax.
Waaw, mais ci Covid bi, biñ doon dimbale nit ñi, bi daara commandé dañ ne ñoom boole wuñu leen ci.
Ok.
Mu mel ni daara moom bokkul ci Sénégal.
Daara moom dafa mas a nekk victime ci kanamu régime bu mas a ñëw. Mais régime bii di régime président Sall, daara ni mu ci toroxe, ni mu ci alkoo, liñ ko si wan, mosuñu ko wan ci benn régime ci régime Sénégal. Waaw, ci régime bii nii. Depuis 2012 ak léegi.
Ci naka noonu?
Ci 2012 ak léegi. Ñaata sëriñ daara nga fi gis ñu tëj leen kaso? Dëgg loolu dëgg?
Dëgg la.
Ñaata sëriñ daara nga gis leen? Mais ci Covid bi rek am na ñu duggoon ay takk der yu dugg si kër daara. Jàpp imaam muy julli, ñu dóor ko. Dóor ko ba gaañ ko, dugg si biir daara dóor.
Sastaha.
Ok. Maanaam depuis 2012 ci régime bii nii, daara dafa alku ci kanamu régime bii, torox ci kanamu régime bii. Xoolal léegi nag yow Babacar, mën ngaa jàpp benn waay pendant 10 ans di dóor, di dóor bay waaj a jeexal, ne ko léegi jugal, faxas ko, solo leen ko yëre, kaay ñu nekk copain. Man yanu na maanaam.
Waaw, bu dee woote jàmm kay.
Xam nga yenuwul maanaam. Bi si desit mooy yow sa régime nan nga ko mën a yore ba mu dem ba ci fin bi di waaj a jeex, fi nga jaar ak daara dara rafetu si dara, toroxal bu ne def nga ko bay waaj a jeexal ne damaa bëgg a defar daara, loolu yenu na maanaam. Bu dee wuy ji gi moom dañ ko war a wuyu, parce que président daara ku mu woo da ngaa war a dem wuy ji, moom mooy bàyyi ñëpp. Mais gisuma ni dina amal solution daara, déedéet.
Waaw, nañ ko wuy te déglu ko, wax ko suñuy.
Danañ ko wuyu, danañ ko déglu, danañ ko nangam, mais amatul lu muy defar daara, amatu ko.
Ah, mais mën na, xam nga nit nag mën na am mu xam ne ba juum na ca la mu doon def, mu wëlbati ko ne njuum lii dama ko bëgg a rectifier. Loolu tamit mën na am, nañ rafet njort muy loolu rek.
Yow Babacar, tey moo yoroon sama yar.
Waaw.
Pendant 10 ans, foo ni ma dóor nga sëgg, foo ni ma dóor nga sëgg.
Waaw.
Ma dem bay waaj a jeexal.
Daal la yëkkati, faxas la ba nga set. Solo la yër ne la kaay ñu copain wante.
Ah, ma profité ci copain.
Mais doo wóolu copain ga.
Waaw, moom day.
Ah, loolu la. Non, c'est vrai.
Yàlla baax na, Yàlla en tout cas yàlla na ci ak defaroo juddu, macha Allah.